Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént gënn ak lu mel ni kuur. Gënn wala kuur nag moom nag bokk na ci jumtukaay yu ñu yàgg jëfandikoo ca cosaan ba léegi. Mu bokk sax ci li ñuy wax batiit. Batiit mooy culture ci culture Afrique. Mu bokk ci jumtukaay yi nga xam dañ koy jëfandikoo ci wàllu waañ, mooy nga xam ne mag ñi daanañ ci wal lu bare bare ci xeeti dugub ak yu mel noonu ci seen togg. Gën nag maam ay façon, am na gën yu mag, yu ndaw ak lu ñuy tudd as toq. Moom nag ñaari lu muy faral di tekki ci gént li ci gën a bari day tekki jigéen, ndax dafa bokk ci seen jumtukaay. Dana tekki jigéen ju nangoo liggéey, dana tekki ab liggéey, dana tekki njariñ loo xam ne dangay sonn soog caa jot, dana tekki tur Yàlla ci ak wàll. Bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne ab sëy, nga gént ñu jox la gënn téye kuur gi, dañ lay xamal ne buñ la ndaw si boo ca jotoon it mën naa bañ a yàgg ci say loxo ak yu mel noonu. Ba tey su fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ne sëy tamit, nga gént gis jigéen, nga gént gis kuy dëbbu, ngay xamal ne soxna su nangoo liggéey la. Ba tey boo géntoon ñu jox la gënn gu màgget fekk ngay listixaar lu mel ne sëy, dañ lay xamal ne du jànq wala boog mas naa sëy. Bu fekkoon na ko xam ne day ñaan aajo nag, gént di dëbbu, dañ koy xamal ne bu dee turu Yàlla bala caa jariñu dana sonn lool, bu dee aajo it bala sotti dana sonn lool. Rawatina nga gént ngay kuy dëbbu dëbb go di dëbb loo xam ne neexuta mokkal, loolu moom day nekk turu Yàlla wu jafe ay mbir. Bu fekkoon na ñaan lay, dañuy xam ne ñaan gu dëgër bopp lay doon. Ku gént di dëbb nag ba mokk ba mu def sunguf, loolu bu fekkoon ne ku ne ci xalwa la, day tekki màndargam ijaaba. Màndargam ijaaba mooy ñaan gu nangu. Bu fekkee tur Yàlla yi, dañuy xam ne tur Yàlla wu mën a wulli la, moo xam lu mel ne tasxiir ak yu mel noonu. Bu fekkoon ne nag dañ laa jox aw tur, nga gént ñu jox la gën, ba tey téye kuur gi, dañ lay xamal ne tur wu manqué la, joxu la lépp. Loolu bokk na ci màndarga yi. Boo waxaloon nag, boo waxoon ak nit ba tënk ci dara, moo xam lu ngeen déggoo la wala lu ngeen war a def, nga gént kuy dëbbu, loo nga gént ko xam day dëbbu waaye dëbbu dara, maanaam gën ga dara nekku ca, loolu dañ lay xamal ne ay waru dana ca am, ay nax dana ca am. Ku gént ay gënn yu baree bari yu ñuy dëbbu, ngay dégg kàndang gi. Kàndang gi mooy loolu jigéen ñi def waa buñ demee ba ci yàgg fëgg ko ci biir. Loolu day tekki coowal jigéen wala ay waxi jigéen. Bu fekkoon ne danga doon listixaar nag lu mel ne kër wala place boo bëggoon liggéeyee, nga gént fa aw jigéen yuy dëbb soq, loolu day tekki barab bu am wërsëg, day tekki barab boo xam ne boo ca tàbbee, moo xam kër la, moo xam place la, dinga ci am ak yokkute bu wére wére wér. Kon mbokk yi, lii daal ay takk-takk la ci yu jëm ci wàllu gënn ak wàllu kuur ak lu ko nuru. Takk-takk yi nag dana la dimbale ba nga am ci ak dégg ci boo ko génte ci beneen façon. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati.